Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 29 ci weeru tamxarit ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 18 ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 29 nag bokkul ci lim bi fatt yi, bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub ajjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy am wurus wala xaalis te du ca génne àqam, maanaam du ca joxe azaka, lu dul ne yowmal xiyaam dees koy yeew tàbbal ko ca biir jahannama, këpp ca ak wetam akub jëwam ak ginnaawam. Saa yu demee ba sawara wa nara sedd ñu xambaat ko. Xaddis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 8, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, timis 7 waxtu wu tegal 8 simili, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili ak 9. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 6, di so 7 waxtu wu tegal 4 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul ca nangul leen, amin.